Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu jëwriñ ñi ñu seqal liggéey bi yëpp te di leen siyaare, di leen masawu coono yi nga xam ne yëpp weesu nañ ko, waaw, te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, di leen xamal ni mbir moomu xewoon démb ak tey, Yàlla dogal na dem nañ ba waxtaane ko, ndax capitaine légion gendarmerie ak ñi mu ko seqal ñëpp dañ noo woowoon it ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon loola. Bañ fa àggee it, wax dëgg Yàlla, def nañ ay waxtaan yoo xam ne moom gindikoo nañ ci bu baax a baax. Waaw, xam nañ ni lépp rek moom lim dafa war a tàbbi ci bëgguk sëriñ bi rek, mooy li sëriñ bi bëgg ñu fexe ba am def ko ni ko sëriñ bi bëggee, waaye lépp rek ci am xel. Kon nag na ñëpp xam ne rek, wax dëgg Yàlla, am nañ ak déggoo ci lépp, te it jël nañ fa ay garantie ñun ñëpp nag. Waaw, ci kaw ni nga xam ne noonu la ñu war a doxee. Kon su ko defee ñëpp jàllale ko ci groupe yi rek, nga xam ne bu fa benn Baay Faal jaaraat fii ak ñuy déggaat dara, suñu déggee daraat bala fa kenn dem, moom nañu ci diisoo ba noppi. Su ko defee nu mën a xam naka la ñuy def. Waaw, ñun ñëpp daal nañ delluwaat àndaat akuk dal. Kenn ku ne daal groupe ba nga jiite rek nga waxtaan ak ñoom, ñun ñëpp ñu delluwaat ànd akuk dal. Rawatina fan yi ñu nekk, nga xam ne dëkk bi dafa jaxasoo lool, ànd akuk dal rek. Waaw, nañ ko jàllale ci groupe yëpp. Maa ngi sàkku ci Baay Faal yëpp ñu dellu ànd akuk dal rek. Waaw, dal gi it, wax dëgg Yàlla, moom la ñu sëriñ bi digal, te ñun moom ndigal dong la ñuy déglu. Nañ ànd akuk dal te jéem di déglu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam. Waaw, di leen déglu bu baax a baax. Liggéey boobu, wax dëgg Yàlla, waaw, am nañ ci ndam, waaye nag am na ci loo xam ne waxtaanu biir kër la, dinañ ko waxtaane nun ñëpp. Mooy murit yi nga xam ne ñooy dem te ñun ñoo seq liggéey bi. Maa ngi sàkku ci groupe yëpp ñu tasaare ko ci. Ñiy dem ñëpp nañuy déglu kilifa yi nga xam ne ñooy nekk ci seen kanam, ndax bari na ci loo xam ne loola lañ ñuy nawe, mooy képp ku jóg di dem ak loo mer-mer ak luñ la tooñ tooñ, kilifa gi nekk sa kanam dee ko déglu rek. Bu la nee yemal fii yem fa, bu la nee jàllal nga jàll. Waaye am na fu mer di toll, boo amut dégluwut kenn ku la jege rek, mën naa dara, mën naa xew loo xam ne bu jàllee rek du la gënal. Te bu nu ko seetloo rek, li fi xew lu ne mënoon na see juddoo si wàll yëpp nag, muy ñoom ci seen côté ak ñun ci suñu côté. Kon nag ñun sëriñ bi li tax mu doy loonu mooy xel mi mu jàpp ni am nañ ko ba war a mën a doxal liggéey bi. Kon maa ngi sàkku si ñëpp rek ñu dellu di déglu kilifa yi nekk ci seen kanam. Buñ dematee ci situation lu mu garaaw garaaw garaaw, ñoom nañu déglu kilifa yi te bañ a topp seen mer ak luñ leen tooñ tooñ. Nañ xam ne li sëriñ bi séentu ci ñoom mooy ñu am ak dal ak xel mun ko mën a maîtriser ba la ñuy def duñ ci am benn njuumte. Waaw, bëgg gi moom ñëpp xam nañ ko, Pastef bi ñëpp xam nañ ko, yéene ji taalibe yëpp am ci liggéey bi xam nañ ko. Waaw, waaye lépp lu jàll rek dafay am loo ci jàngaat loo xam ne dafay aaje ngeen ñu waxtaanewaat ko, seetaat ko. Waaw, bu nu ko seetloo, mbir dana àgg foo xamante ni fii maîtrise dootu yomb. Dina bari ñoo xam ne daanaka dañuy tàggoo ak seen sago, rawatina situation yu mel noonu nga xam ne Yàlla rek a def sutura, waaye lu ne mënoon na faa xew. Kon nag maa ngi sàkku ci ñëpp rek, gannaaw am nañ ay kilifa te lépp fa muy mujje mooy kilifa yi ñooy toog waxtaane ko. Maa ngi sàkku ci ñëpp suñu dematee ci intervention nañuy déglu kilifa yi. Ak lu mën a xew ci àddina, li may wax ni sàcc bu du raw jot yàq ay nelaw. Am na foo xam ne suñu fa tolloo nañ bàyyi kilifa yi, buñ waxee ñu déglu leen, te xam ne lépp loo xam ne lijjanti ko ci anam booba, sunu jógee kilifa yi danañ dem lijjanti ji ko, te buñ demee daanu si am ndam, ndax li am solo mooy nu am ndam rek. Waaw, waaye daal maa ngi sàkku daal ñun ñëpp rek ñu tasaare ko ci groupe yëpp, ñun ñëpp ñu dellu amaatuk dal bu baax a baax a baax, am maîtrise bu baax.
Ba situation bu mën a teew ci sunu kanam, ñu am maîtrise bu bañ cee doxe noo xam ne nii rek dafay day jéggi dayoo. Loolu daal maa ngi koy sàkku sama bopp, di ko dénk sama bopp, di ko dénk mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi. Maa ngi jot li ñëpp nag cant jëwriñ yëpp nga xam ne am nañ taxawaay bu mat sëkk àndandoo ci liggéey bi ba nu am ci lii nu ci am. Waaw, maa ngi sant bu baax, di fàttali rek ñëpp tasaare ni foofee daal di pencum Wadane, nañ leen may ak dal ab diir ba xalaat yëpp dal. Lépp luñ ci déggaatit, bu dee ci internet bi la, bu dee nit ku beru fee di wax la, li am solo mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam wax nañ te jël nañ ay engagement. Kon nag loolee bu ko kenn xajamal, bu ko kenn yàq, na ñëpp toog bañ faa jaar, bañ faa dox. Lépp luñ fa déggatit dinañ jaar yoon wanu war a jaar ba saafara ko, ndax sëriñ bi daal li mu bëgg ci nun mooy nu am daluk mën a saafara lépp te du am benn jafe-jafe. Waaw nag jafe-jafe yi am lu suñ borom dogal la mu waroon a am, gaañu gaañu yi ci sunu côté ak ci côté ñeneen ñi ak yi ci xew yépp. Waaye nag maa ngi sàkku daal buñ bàyyikoo ci lii, ñun ñëpp ñu defaat ci ak jàngat. Maa ngi ñaan nu dollee am maîtrise, dollee am ak dal. Waaw, xam ne situation dina demee noo xam ne nii boo deltoo ginnaaw tekkiwul ni da ngaa daw, waaye da ngay tekki ni da ngaa bàyyi xel ka lay liggéeyloo, te kooka bëggu coow, ndax ki ñuy liggéeyloo bu sañoon coow du am. Noonu li ñu am, li ñu bëgg, li mu bëgg dañu koy def te duñu coow. Kon nag loolee buñ ci bàyyee xel rek, Yàlla mën na noo dimbali bu baax a baax a baax. Waaw, nañ dellu amaatuk dal bu baax,